Xar ci kàttanu suñu borom, ndax Lamine ren dafa def cu, def maafe, def domoda, def yaasa, def ceebu jën, def laaxu na tëri, def nga lax ci wet gi. Maanaam boo bëggee dégg-dëgg, Lamine nee na tey day jaay kilifa yi, jaay yamambaay yi, jaayaale néew di doole yi, ndax ñëpp yamuñu sax, corona lan jógee. Waaw, bàyyi defal Yàlla baa ngi nii, gaynde gaa ngi nii toog. Waaw. Ah, Boy Niang daje nan Ndar, man ak moom ak ngañ mi. Ma ne ko jaru sax ngay wax sa diggante yaak Omar, doo leen gaaw a bari. Ndax xam nga lu tax? Balla Gaye daa am niveau bu mu toll, Boy Niang daa am niveau bu mu toll. Balla Gaye 2, li mu def ci làmb, Boy Niang defagu ko. Ñoo bokk benn sëriñ, mais bir na ma ni Balla Gaye 2, man bu ma doon conseil Boy Niang, du ma jël Balla Gaye 2. Ndax xam nga lu tax? Jan làmba neexoon, Boy Niang Sa Thiès, xoolal rythme boobu nam neexe woon rek. Xoolal tey bi ci Sa Thiès daanoo ba léegi daa toog xaar, amagul combat. Boy Niang mi ngi jël ay combat am, ay xale noonu la ñuy bëree. Waaye boo bëggee boole mag ak xale, du ma ne duñ bëri de, waaye làmb ja nam war a mel du ko mel. Non pas mu bañ mu bàyyi ko fi. Su ma doon mooy moom di conseil, damay taaxirlu, ndax wiiri wiiri jaari ndaari la. Balla ngi ci làmb ji, Boy Niang ngi ci làmb ji. Su ma sañoon Boy Niang de, ah, dina yóotu keneen, bàyyi fi mbër mi, bàyyi fi cukkuli. Non, mën na daan cukkuli, mën na yor bagage bu daan cukkuli. Waaye cukkuli, yéen ñi koy laaj, yéen a ma gën a xam cukkuli. Yéen journaliste yi, yéen a ma gën a xam Balla Gaye 2. Man boog damay ànd ak moom, waaye des fois mu wax ma loo xam ne, waa Lamine moom laay tontu. Ma ne damay ànd ak moom, waaye des fois mu wax ma loo xam ne du ñëwagum, te loola bu ñëwee la ma wax loola lay demee. Man daal ay mbiram, man daal du ma ne Boy Niang mën na kaa daan ak mënta daan, waaye bu ma sañoon ñu nu taaxir loowaat ab diir real, kii dem bëree kële, kii dem bëree kee, ba déwén wala après déwén ñu bëri. Te wax naa ko Boy Niang it. Moo Gris Bordeaux constaté nan ko. Ah, yan nañ si Yàlla yóbboog jàmm. Bi paa kay Seexu Tidiane nun ko ci waxee ta sax beneen télé bi, xam nga moom lu mu wax moom Seexu Tidiane lay jël te ti nga daanu. Waaw, loolu la wax Balla Gaye, barke Seexu Tidiane dama lay dóor nga daanu. Waaye wax dëgg fa Yàlla, man bu ma sañoon sax yenn kilifa yi kenn du ko waat ci làmb, ndax ponkal mu toll ni Gris Bordeaux, ponkal mu toll ni Balla Gaye 2, boo dogoo ci barke Seexu Tidiane da nga koy dóor mu daanu. Kee dogu ci sëriñam ne ko yow it mënoo maa dóor ma daanu, kon bu làmb ja sottee war nga koo dóor mu daan, ndax Seexu Tidiane dafa war a daanu mbaa nga dee yow, ndax kilifa moom kenn du ci waat. Man de bu ma waatoon ci Seex Saad bu ne dama lay dóor nga daanu, moom bu yeboo nga xam ne dama lay dóor nga daanu. Moom bu ma ci waatoon sama sëriñ dama lay dóor nga daanu, bu làmb taxawee dama lay dóor nga daanu. Sama sëriñ man ma dogu ci barki Seex Saad bu dama lay dóor nga daanu, dama lay dóor nga daanu. Barki Cheikh Mouhamad Jimbira mi toog, su ma waatoon ne caméra yi den dara du tàkkatee, benn du tàkkati. Man moom sama sëriñ du ma ci gaaw a waat, waaye bu ma ci waatee lu ma ci waat dama koy def. Waaw, man moom du ma waat sama sëriñ, du ma ci waat ci n'importe quel nii nii, du ma ci waat, ndax làmb xaalis la, waaye folan man nag foo du ma ci waat sama sëriñ. Giri nag sama kilifa nga, sama xarit nga, waaye bu ma sañoon kilifa yi daal duñ ci gaaw a waat, ndax fa ala li ma yurid, lu am ëllëg suñu borom moo koy def. Ñun xamuñu dara, suñ xamoon fa suñu borom di defare kon duñ toog fii. Asalaam xar ci kàttanu suñu borom, ndax Lamine ren dafa def cu, def maafe, def domoda, def yaasa, def ceebu jën, def laaxu na tëri, def nga lax ci wet gi. Maanaam boo bëggee dégg-dëgg, Lamine nee na tey day jaay kilifa yi, jaay yamambaay yi, jaayaale néew di doole yi, ndax ñëpp yamuñu sax, corona lan jógee. Waaw, bàyyi defal Yàlla baa ngi nii, gaynde gaa ngi nii toog. Waaw. Ah, Boy Niang daje nan Ndar, man ak moom ak ngañ mi. Ma ne ko jaru sax ngay wax sa diggante yaak Omar, doo leen gaaw a bari. Ndax xam nga lu tax? Balla Gaye daa am niveau bu mu toll, Boy Niang daa am niveau bu mu toll. Balla Gaye 2, li mu def ci làmb, Boy Niang defagu ko. Ñoo bokk benn sëriñ, mais bir na ma ni Balla Gaye 2, man bu ma doon conseil Boy Niang, du ma jël Balla Gaye 2. Ndax xam nga lu tax? Jan làmba neexoon, Boy Niang Sa Thiès, xoolal rythme boobu nam neexe woon rek. Xoolal tey bi ci Sa Thiès daanoo ba léegi daa toog xaar, amagul combat. Boy Niang mi ngi jël ay combat am, ay xale noonu la ñuy bëree.
Waaye boo bëggee boole mag ak xale, du ma ne duñ bëri de, waaye làmb ja nam war a mel du ko mel. Non pas mu bañ mu bàyyi ko fi. Su ma doon mooy moom di conseil, damay taaxirlu, ndax wiiri wiiri jaari ndaari la. Balla ngi ci làmb ji, Boy Niang ngi ci làmb ji. Su ma sañoon Boy Niang de, ah, dina yóotu keneen, bàyyi fi mbër mi, bàyyi fi cukkuli. Non, mën na daan cukkuli, mën na yor bagage bu daan cukkuli. Waaye cukkuli, yéen ñi koy laaj, yéen a ma gën a xam cukkuli. Yéen journalistes yi, yéen a ma gën a xam Balla Gaye 2. Man boog damay ànd ak moom, waaye des fois mu wax ma loo xam ne waa Lamine moom laay tontu. Ma ne damay ànd ak moom, waaye des fois mu wax ma loo xam ne du ñëwagum, te loola bu ñëwee la ma wax loola lay demee. Man daal ay mbiram, man daal du ma ne Boy Niang mën na kaa daan ak mënta daan, waaye bu ma sañoon ñu taaxir loowaat ab diir réel, kii dem bëree kële, kii dem bëree kee, ba déwén wala après déwén ñu bëri. Te wax naa ko Boy Niang it. Moo Gris Bordeaux constaté nan ko. Ah, yan nañ si Yàlla yóbboo jàmm. Bi paa kay Seexu Tidiane nun ko ci waxee ta sax beneen télé bi, xam nga moom lu mu wax moom Seexu Tidiane lay jël ti nga daanu. Waaw, loolu la wax Balla Gaye, barke Seexu Tidiane dama lay dóor nga daanu. Waaye wax dëgg fa Yàlla, man bu ma sañoon sax yenn kilifa yi kenn du ko waat ci làmb, ndax ponkal mu toll ni Gris Bordeaux, ponkal mu toll ni Balla Gaye 2, boo dogoo ci barke Seexu Tidiane da nga koy dóor mu daanu. Kee dogu ci sëriñam ne ko yow it mënoo maa dóor ma daanu, kon bu làmb ja sottee war nga koo dóor mu daan, ndax Seexu Tidiane dafa war a daanu mbaa nga dee yow, ndax kilifa moom kenn du ci waat. Man de bu ma waatoon ci Seex Saad bu ne dama lay dóor nga daanu, moom bu yeboo nga xam ne dama lay dóor nga daanu. Moom bu ma ci waatoon sama sëriñ dama lay dóor nga daanu, bu làmb taxee dama lay dóor nga daanu. Sama sëriñ man ma dogu ci barki Seex Saad bu dama lay dóor nga daanu, dama lay dóor nga daanu. Barki Cheikh Mouhamad Jimbira mi toog, su ma waatoon ne caméra yi den dara du tàkkatee, benn du tàkkati. Man moom sama sëriñ du ma ci gaaw a waat, waaye bu ma ci waatee lu ma ci waat dama koy def. Waaw, man moom du ma waat sama sëriñ, du ma ci waat ci n'importe quel nii nii, du ma ci waat, ndax làmb xaalis la, waaye folan man nag foo du ma ci waat sama sëriñ. Giri nag sama kilifa nga, sama xarit nga, waaye bu ma sañoon kilifa yi daal duñ ci gaaw a waat, ndax fa ala li ma yurid, lu am ëllëg suñu borom moo koy def. Ñun xamuñu dara, suñ xamoon fa suñu borom di defare kon duñ toog fii. Asalaam.